جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل، مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. ذنب جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل، مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. ذنب
Ayca, jërëjëf Hadj Babacar Kane, macha Allah. Comme ni ma leen ko waxee, ñu ngi ci fas yéene ànd ak Thierno mi nga xamante ne war nañu deq ak moom léegi, Thierno Ismaïla Kane. Maa ngi leen ko doon junju. Ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaara, di la wax dalal jàmm ci matinal Marhaban Sénégal. Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyoo ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm ak salaam. Waaye itam di am mbégte ci dal bi ñu dal ci tey ci Asfiya Mohamed, di ko safoo, di ko ndamoo, ndaxte kër gi wax dëgg Yàlla kër diine la, te ci lañu bokk. Donc nag di ci am mbégte bu baax, di nuyoo borom kër gi, Maam Omar Ndiaye, di nuyoo itam xalifa général di diine yëpp, kër diine yëpp.
Maam Omar Ndiaye.
Waaye di nuyu itam suñuy ñaari waajur ñi, di ñaanal itam ñuy dëddu, Yàlla xaar leen aljana, ñi nekk fi itam Yàlla yàggal leen. Di nuyoo waa diaspora yëpp, particulièrement ci Angola, waaye itam ci Afrique centrale yëpp, donc ci àdduna bi yëpp, incha Allahu rabbi.
Incha Allah, xam naa ne dañ ci ñëw léegi ci kanam kanam ngir gën ko yaatal ak diaspora bi ak seen taxawaay. Man moom diaspora bi, man fa ñoom laa far. Waaw, man ci diaspora bi laa far, tawarkàlla. Waa national nag aw ma ci ñoom benn problème. Waaw, tawarkàlla. Hadj Babacar, dañu daal di dem ci li gën a fees ci boppu yéenekaay yi ak tey ji la ñu koy tàmbaleeg di TDS ak la nga xamante ne moom la xëyandoog ñun Walf Quotidien di ko xamle. Walf nee na des frais de diffusion réclamés aux médias. Jamono ji ak frais de diffusion yi nga xamante ne ñu ngi koy réclamer médias yi, TDS asphyxie les chaînes privées. Dafa mel ni jamono ji TDS moom mu ngi daal di xoj rek, di fatt ñi nga xamante ne ñoo di télévision privée yi, ndax la mu leen di laaj ci wàllu koppar ak la ca aajo. Moom Walf Quotidien xëyee koog ñun, nee na arrivée des importations menace sur l'oignon local. Li nga xamante ne moom la ñuy jëlee ca bitim réew ci wàllu soble gi, ndax du am jeexital ci soble réew mi. Moom journal Walf Quotidien xëyee koog ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di Sud Quotidien. Moom Sud Quotidien nee na coupure de signal sans préavis de RDV, ITV, Touba TV, Africa 7, Bantamba TV sur la TNT. TNT ñu ci bëri ci ay chaînes yoo xamante ne daal dinañu ko fa daal di couper. Le bras de fer état presse continue. Dafa mel ni jamono ji mbirum bras de fer bi état ak presse bi ak way taskatu xibaar yi mu ngay gën di wer, mu ngi gën di way. Ku ci nekk rek yaa ngay xëcc di jëmee sa boor. Sud Quotidien mel ni ku koy junju ci yenn ci ay signal yoo xamante ne daal dinañu ko daggali foofu la ca TNT. Ña ko waral, bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien, di ca mbirum TDS ak la ca aajow, des opérations de télévision charge wala opérateur afwan de télévision charge TDS SA qui invoque le non-respect du paiement des frais de diffusion et parle de réduction de la bande passante. Moom journal Sud Quotidien moo ko xëyee ak ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Quotidien. Moom la ñëw ak ñun tey ba tey, dem ci nguur gi ak kii di El Malick Ndiaye se perd dans les airs. Mu mel ni El Malick Ndiaye dafa réer ci jaww ji. Ci naka situation Air Sénégal ak na mu ca taxawee, la mu ca indi ci ay leeral. BPI menace de saisir les Airbus de la compagnie pour une séance de 12 milliards. Moom Le Quotidien xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi, Air Sénégal ak ay jafe-jafeem. Les Échos xëy ak ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar di ñu ko fàttali. Nee na Farba Ngom, l'homme fort de Agnam, des Agnam, moom noonu la ko tuddee ci xët mu njëkk mi. Farba Ngom moom mi nga xamante ne moo di Mamadou foofu la ca Agnam. Les Échos xëy na ko ñun ba tey, nee na une immunité en passe d'être levée pour un trois points de suspension Prêt. Les Échos xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Affaire Moustapha Diop la ñuy xamleek ak tegginu mbalaanum kiirlaayam ca wàlluk yoon ak ca pencum ndaw réew ma. Les Échos xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Enquête la mu xëy ñun tey dafa ñëw ñun ci les balles de la haine, bal yi nga xamante ne mbirum mer ba futtulaak la ca aajow ca Burkina Faso la ñu enquête yóbbu. Ci enquête bu mu daal di def, nee na massacre de villageois Peul à Solenzo, foofu la ca Burkina, ak faatu bakken giñ fay nemmeeku ci ñaawteef. Enquête xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci Vox Populi. Vox Populi la mu xëyee ñun nee na la reddition à notre initiative exclusive n'a pas encore été mise sur la table. Li nga xamante ne moo di wàllu reddition gi ñu doon xalaat ci képp koo xamante ne war na cee bokk ñu boole ka ca, dafa mel ni des na njaw des na xambin. Vox Populi xëy na ko ñun, ça n'a même pas encore démarré tellement c'est ahurissant. Waaw, ba léegi mu ngi soog a door, waaye dafa mel ni coow la ca jib daal dina bëri trop. Vox Populi xëy na ko ñun ci xëtam mu njëkk. Écran noir sur TNT ci lu bëri ci ay chaîne. Moom journal bi Vox Populi loolu la xëyee ñun. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di L'Observateur ak tey la mu observé, la mu xamle ñun nee na trafic de migrants, le maire de Dionewar dans la tourmente. Benn kenn kuñ joxañ baaraamu tuuma di benn maire foofu la ca Dionewar ci mbirum migrant ñi ñuy dugal ci gaal yi ñu amal seen mbëkk. L'Observateur am ci kenn kum ca joxoñ baaraam di ko xamle ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Laas. Laas la mu xëyee ñun tey nee na les transporteurs menacent de bloquer le port. Ca port autonome bu Dakar, coow li ba léegi fayagul, ndaxte ñi nga xamante ne ñoo di dawalkat yi daal dinañ fas yéene banque seen yoxo ngir bañ a fas xànc ak morooma. Li ko waral moo di la ñuy kaas ci seeni moomeel, gestion opaque, noonu la ñu ko tuddee ci xët mu njëkk mi. Laas loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Tribune ak la mu yeggal tey ci Tribune bi, la mu xam léegi ñun nee na criminalisation de l'homosexualité, deux propositions de loi sous le coude de El Malick Ndiaye wala d'El Malick Ndiaye. Moom nee na jamono ji mbir mu criminalisation wàllum ngóor jigéen ak la ca aajowu, code ba nga xamante ne war nañ ko teg ci kaw taabal ji ngir projet de loi, nee nañu nag mu nga ca kudub ki nga xamante ne wala concub El Malick Ndiaye. Moom Tribune loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi, journal bee ko xamle noonu. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di La Témoin ak tey la mu témoigné nee na délinquance fiscale présumée, l'État sur les traces de 49 milliards de francs CFA. Jamono ji état bi ak jub-jubal jubanti wala lëñbët la ñuy wax ak lëñbët gi mu nekkee ci topp gi nga xamante ne moo jëm ci wàllu payku lempo lu toll ci 49 ci ay milliards yu ñuy lëñbët jamono jile. Le Témoin xëy ko ñun ci xët mu njëkk mi. En visite à Touba, Serigne Mountakha Mbacké exprime son profond attachement au président Diomaye. Wax na cofeelam ak taxawaayam gunge nga xamante ne mu ngi koy taxawu ci ki nga xamante ne moo di président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le Témoin xëy ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ci samedi bi la fa président demoon ngir dem jaale ji waale sëñ Moustapha Saliou, njabootuk Maam Borom Touba Xaadimu Rasuul. Li Quotidien dinaa ci ñëw léegi ci biir xibaar yi. Li Quotidien ñëw naag ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ñu ci leneen. Nee na un chef d'État, c'est un fauteuil, ce n'est pas un canapé. Loolu ki ko xamle di Umaro Sissoco Embalo, président de la République de Guinée-Bissau, à Diomaye et Sonko. La mu xamal Diomaye ak Sonko moo di ne président du canapé, waaye benn fauteuil la, fauteuil la waaye du canapé. Moom lii Quotidien moo ko xëyee ñun noonu ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Direct News. Tey la mu def direct, nee na le conseil municipal adopte un budget de 500 millions de francs CFA sans débat. Comme li ñu doon wax sànq di ko junj ci mbirum Agnam ak kañ cay doon joxoñ baaraamu tuuma di Farba Ngom Amadou. Nee nañu nag mairie daal dinañu voté loi budget ba la ca aajawu toll na ci 500 millions bu amul benn débat. Direct News loolu xëy ñun ci xëtam bu njëkk. Maître Youm recadre Birame Souleye Diop. Omar Youm ak kàddu ya mu jagleel Birame Souleye Diop ci biir xibaar yi di ngeen ko ci daal da gis ca xët ma. L'évidence la mu xëyee ñun nee na l'oignon sénégalais pleure jamono jooju, agrobusiness local face à l'importation en quantité.
Juñu naa leen ko sànq ci njëlbeen ak la ñuy jëlee ca bitim réew ci wàllu soble, bàyyi fi soble si nga xamante ne moo nekk ci sunu biir réew, ndax daf ñoo doyul wala ñenn ñi ñu ngi gis ne mu ngi yàqu, ñuy dem di jëlewaat soble ca bitim réew. Njeexital geeg la ca aajowu, soble bu Sénégal mu ngay jooy. Moom L'évidence noonu la ko junjee ci xën mu njëkk mi. Xam naa léegi Thierno dinaa ko ci interpellé. Des milliards perdus l'année dernière, le chef de l'État interpellé le DG de Seric et Agro Boy Business Birane Boy tire la sonnette d'alarme. Ñu ngay araftu, nee nañu nañ ci bàyyi xel. L'info la mu informé tey ci xët mi, nee na le reflet d'une pâle diplomatie jamono ji ak Augustin Senghor, Seydina Diagne battu, hôte menacé. Sunu ndawi réew yi nga xamante ne ñu ngi leen di maanaam ñàkk bàyyi xel wala di leen ñàkk jox cër ci bitim réew ci yenn taxawaay, bokk na ci maître Augustin Senghor, Seydina Diagne mi nga xamante ne dañ leen a daan ci élection ya, hôte aussi jamono ji ak la koy xaar. Moom l'info xëy na ko ñun di ñu ko informé ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Soleil. Le Soleil jant bi la mu xëy ñun tey, nee na le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye à Touba. Juñu naa leen ko sànq, nee na gratitude et affection renouvelée. Li nga xamante ne moo di wàllu feddali kóllëre rek cofeel li nga xamante ne daal di nañu ko daal di seedeel foofu le ca Touba. Le chef de l'État a effectué le samedi 15 mars dernier une visite dans la ville religieuse à Touba. Il a présenté ses condoléances ainsi que celles de la nation au khalife général des Mourides à la suite du décès de dignitaires mourides. En retour, Serigne Mountakha Mbacké a exprimé sa profonde gratitude et toute son affection envers le président, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Le Soleil loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Yor yor la mu yor yoral tey, nee na samedi 22 mars 2025 foofu la ca Koumpentoum, le premier ministre Sonko, Ousmane Sonko lance 1000 coopératives productives solidaires. 1000 coopératives productives solidaires nekk benn jéego bu yees bu mu daal di seq jëm ci mbirum koom-koom ak gunge. Moom mu tuddee ko yor yor, nee na la révolution économique en marche. Moom journal bi xëyee na ko ñun. Wàllum tàggat yaram moom la koy dal di ndar keppee, tëjee ko moom mu buuralee ko Record. Nee na mondial 2026 ci qualification yi, Soudan Sénégal si Diamniadio, Assane Diaw débarque. Fi mu nekk nii jamono ji gaynde Sénégal yi ñu ngi jël seen i walis di ñëw fee ci Diamniadio ngir wala mën a amal seen i yëngu-yëngal foofu wala seen i cëppi-cëppi, maanaam entraînement yu njëkk. Premier entraînement cet après-midi, tey sax, tey ci ngoon la ñu koy daal di tàmbali incha Allah. Moom Record loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Looloo gën a fees ci boppuk yéenekaay yi. Dinaa ci ñëw léegi. Balaa maa ñëw ci sëñ Mountakha ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence mi demoon Touba, incha Allah damay daal di jël directement Thierno. Dégg nga li gën a fees ci bopp yéenekaay yi, Ismaïla, bokk na ci TDS